Li ngeen ñu defal, xeeb ngeen ko, waaye rëy na si ñun lool, ndax réew mi fi mu ne, heure bi mu toll, képp ku jël ab dund di ko jox kilifa pour ay mbooloo ma mu jiite, kooku yaa ngi koy jàppale. Te jàppale ko nag mooy jàppale seen bopp, ndax fi ngeen dëkk, dëkk nag dañ koy rafetal. Yéen nag kon jàpp nañ ne daal citoyen Bambilor à part entière ngeen. Dañ leen di ñaanal daal, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Kontaan nañu. Bu ñu xamoon lu ëpp jërëjëf dinañ leen ko wax, ndax li ngeen ñu ko defal, li ngeen ñu defal rëy na lool. Ku def lu rëy nag am lu rëy. Kon Yàlla miy joxe lu rëy, Yàlla na leen ko Yàlla jox. Kontaan nañu di gërëm monsieur le maire, ndax it li ngeen ko defal it, bu fekkoon lii rek moo fi jiitu dinañ am problème, mais fekk ngeen ko muy def. Kuy def nag ku ko jàppale la bëgg. Kon yéen ñi ko jàppale, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax. Kontaan nañu. Bés ni tey daal jàpp nañ ne la ngeen jàppoon nañ leen, mais gën leen na leen di jàppaat. Yàlla na leen Yàlla def di jàmm.
Dañ fi ñëw tey juste pour def fi li nga xam ne ni mooy suñu wareef, parce que quand même boo ñëwuñu fi rek comme ay gan, dañ fi bokk. Parce que mun nañ ne Akis, boo xoolee, mook Bambilor benn la. Léegi bu ñu nee Bambilor ne Akis, bu ñu nee Akis ne Bambilor. Donc defe naa ne suñu taxawaay daf fi war a feeñ saa su ne. Te monsieur le maire tamit, saa yu amee benn affaire bu ñu war a def, daf ñuy woo nañu il faut que ngeen def dara ci dëkk bi. Donc saa yu waxee tamit ci dëkk bi lay waxal. Ñun tamit daf ñu koy waxal si suñu njëriñ, parce que boo ñëwee ci dëkk aussi, pour nga bokk ci, il faut que ngay wane ni yow ci nga bokk. Bu dëkk bi amee lu metti nga jàpp ci, bu amee lu neex tamit nga jàpp ci. Waaw, suñu wareef nag ci dëkk bi moom mooy fexe dëkk yu baax. Defe naa ne bi ñu fiy tàmbali 2012, fii àll la woon. Donc fexe nañ mu nekk cité, ay nit ñu baax ñëw dëkk fi. Donc loolu day améliorer quartier bi, améliorer dëkk bi, ndax dëkk bi gën a yànj. Te ñun ci loolu la ñuy dox, fas yéene continuer di ci dox tamit, ci fexe cité bi nu mu baaxee, nu quartier bi baaxee, fexe aussi tous les aspects yi nga xam ne day fexe dëkk dox mu am ci dëkk bi. Te monsieur le maire tamit chaque jour mu ngi ciy jàpp, ñun tamit ñoo ngi ciy jàpp pour dëkk bi dox, ci njëriñu dëkk bi daal. Lii daal suñu wareef la daal, du loo xam ne sax war nañu taxaw di ci wax, dañu war a ñëw rek def ko discrètement. Mais bon, comme tamit bon am na ay mbir yoo xam ne baax na di fësal, moo tax ñu koy fësal nii. Mais lu ñu war la ñu def ko, ah suñ ko defulee tamit defuñu lu ñu war. Donc def na lu ñu war, ñu fas yéene nekk ci rek. Saa yu amee lu ñu war rek ñu nekk ci, def ko ci, jàppale dëkk bi, parce que ci dëkk bi lañ bokk. Li jëm ci wàllu dund yëpp, ci ceeb, dëwlin ak suukar ak ay jumtukaay aussi pour sellal, mooy maanaam saabu pour raxasu, ay masque aussi joxe nañ ko aussi pour nit ñi mën, parce que quand même feebar bi nee nañ bon jafe na, metti na, mettiwul, mais li ci am solo moom mooy aar. Voilà, dès que nga aar sa bopp rek ci maanaam sell, def les mesures barrières rek, feebar bi boobaa dina dem ci jàmm ak salaam.
Ànd bi 1900 2012 la. Booba ñu ngi fii ci délégation spéciale, ñuy xalaat tabax fi ay kër. Am na ñu ko mënul woon gëm ndax li ñu xamoon fi li fi nekkoon. Mais tey ña gëmul woon loolu, tey xam nañ ne Telium c'est une réalité. Moo tax ñu tabax cité yu bees yi ñu di ko wax Akis. Mais directeur, li ma ciy dolli mooy gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk Akis, dëkk ak ñun. Dañu jël seen bopp, juddul seen bopp Bambilor, màggal seen bopp Bambilor, gëm na Bambilor lañ dëkk, seen destin foofu la leen ko Yàlla indil. Donc nous tenons vraiment gërëm leen, sant leen. Amul lu ñuy def ci commune bi, ci communauté bi, te ñoom participé wuñu si. Kon bés di ki tey mën naa la wax ne waa Akis maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Mais li ma ciy dolli mooy du tey rek, du tey rek ngeen def lii. Tey boo demee Bambilor 3, clôturé nañ école bi ba def fa ñaari salle de classe. Loolu nag dañu leen ciy gërëm, sant leen, gërëmaat leen bu baax, sant leen ci li ngeen defaat tey. Ndax dañu toll foo xam ne jamono dafa metti, muy pandémie, 3 weer yoo xam ne ku doon daw dépense, tey boo daan am 10 dërëm, léegi 2 dërëm ngay am. Kon tey boo jëlee lii, chargé camion dund ba mu fees, ay masque, ay gel, suukar, ñëw indil ko population commune Bambilor, ñun duñ mën a def lu dul gërëm la, sant la. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom nga ko séqal, ñi ngay liggéeyal, ndax tey benn loxo rek du tàccu, dafa am ñu la si jàppale ba nga mën a ëgsi fii tey. Kon monsieur le directeur, maa ngi lay gërëm ci turu commune Bambilor, mais gërëm la it ci turu waa Akis, ndax bu ñu jëloon kàddu it dinañ la ci gërëm, ndax tey ku ñëw xool cité yii vraiment dina ci am mbégte. Ma bëgg gërëm la bu baax. Fi may daane la mooy sàkku ñu am benn rencontre, ndax li ñu arrivé woon daaw ci mbënd mi, ñu xool ba loolu bañ a amaat, ndax daaw ñàkk nañ fi ñaari doom.
Yoo xam ne ndox moo leen rey. Ma bëgg man ak yow ak chef de village dinañu xool waxtaan, ñu xool nan la ñuy fexe ba li amoon daaw bañ a amaat ren. Loolu mooy kàddu yi may mujje. Gërëm la bu baax, sant la, di rafetlu it vraiment lii ku mu ku, parce que nit ku la defal benn, fay ko, boo ko mënul fay nga ñaanal ko, boo ko mënul ñaanal nga gërëm ko. Donc ñun lu ñu nit defal ci lu baax, fu ñu taxaw dinañ ko wax. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay sant. Fi may daanele, monsieur le directeur, mooy infrastructure, espace yi war a def abriter infrastructure yi. Bëgg naa it ci loolu ñu waxtaan ci, ndax ay ndaw ñu nga fa, dañu war a épanouir, ay jigéen a nga fa, dañu war a am marché, dañu war a am sax fu ñu fajoo. Donc yooyu yëpp bëgg naa bu ñu paree ñu waxtaan ci, jàpp benn bés, ndax population yi infrastructure war nañu jaamu Yàlla, ñi war nekk chrétien war nañu dem seen église, te Yàlla def na place yooyu yëpp mu nga fa. Ma bëgg it ñu waxtaan ci ak comité de développement bu AKIS, ñu jéem a xool ñun en tant que collectivité territoriale lan lañ leen ci mën jàppale, bu dee dañuy tabax, bu dee dañuy aménager, luñ ci mën aménager, ndax bés ni ki tey ñii bokk nañ ci commune Bambilor. Ëllëg doomu AKIS war na mën a nekk maire Bambilor, war na mën a nekk président wu Sénégal, war na nekk ministre de la République. Kon loolu nag ñun xam nañ ko, moo tax dañ leen di accompagner, di leen aussi suñu bopp. Lépp lu ñu xewle dinañ ci waxtaan ak ñoom ba ñu mën a ñëw ñu bokk ci xalaat. Donc gërëm la pour wax la rek, tey am na benn jigéen bu nekk AKIS boo xam ne agent wu commune Bambilor, ñàkk taxu fii moo tey mu ñëw démarrer liggéeyam. Pour wax la rek, ñun dañu gis ne képp ku juddoo, képp ku ne ci commune Bambilor, gis nañ ne am nga ci sañ-sañ. Donc loolu moo tax ma ne woon dinaa ko dox. Loolu nag bu ma nee am mooy collaboration bi nu am ak ñoom. Donc gërëm leen bu baax, vraiment sant leen, wasalaam.